Bismillah, dale na jàmm. Li gën a fës ci yéenekaay yi, xët bu njëkk Observateur, nataalu Thierno Alassane Sall bi nga xam ne nag Macky Sall dagg na boppam ndax nekkatul jëwriñ ji ñu dénk wàllum énergie. Lan moo waral ñu dàq ko? Journal bi jàpp na ne ñetti toolu pétrole yu nekk foofu ca Ndar Géej ñu daal di koy jox Kosmos Energy. Xuloo ba amoon ci conseil des ministres foofu ca Palais ak maire bi nga xam ne président Macky Sall mer na ko ba futu. Jafe-jafe dox ci diggante Aliou Sall ak Moustapha Diakhaté, tax Moustapha Diakhaté yëkkati ay kàddu. Moom nee na Aliou Sall dafa nekk nit koo xam ne du wax dëgg. Enquête yéen kaay moom it xëyee tey Thierno Alassane Sall mi génn ci gouvernement bi, dem na, waaye président directeur général bu Total daal dinay ñëw signé ñaari contrat, tax it ay responsable yu APR daal di yëkkati ay kàddu teg ko ci boobu jëwriñ. L'As Quotidien, Thierno Alassane Sall jóge na ci gouvernement bi, ñoom nag dellusiwaat nañu ci rek lan moo waral demam boobu. Abdou Mbow ak Augustin Tine démb amaloon nañu benn réunion foofu ca Thiès ngir bañ rek yëf yi daal di jéggi dayoo. Tribune yéen kaay moom it Thierno Alassane Sall la xëyee ci xëta bu njëkk, jóge bi nga xam ne jóge na ko ci gouvernement bi, dafa bàyyi wala dañu ko dàq jëriñ ji ñu wàll di ñu dénk wàllum énergie, Thierno Alassane Sall. Moom nag journal bi di Vox Populi dellusiwaat na rek ci li nga xam ne moom la ko Macky Sall doon reproché. Chambre d'accusation moom téye na Khalifa Sall foofu ca prison ba, ginnaaw nag bàyyim ndéngundiku bu ay avocat am déposé woon dañu ko bañ. Procès bu nekkoon ci wàllum drogue, kii nag di Austin moom dafa rek setal commissaire Niang, daal dugal commissaire Keita. Moom nigérien bi moom mi ngi wax ne ci kanam àttekat bi ni commissaire Keita moo ko doon jox 50 grammes cocaïne yoo xam ne daf ko doon jaayaat. Wàllum tàggat yaram lañ koy jeexale, Ligue des champions, quart de finale aller tey 18h45, Monaco ak Juve. Mu nekkoon li gën a fës ci yéenekaay, di leen jox dig daje suba incha Allah.